Gannaaw ba ko Sonko Diomaye ñaanalee, kàddu yi la yëkkati jaarale ko ci miiru Facebook am, moom Jean Baptiste Tine.
Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi tey commenter ci vidéo yi.
Mi ak kaaraangeeg penc mi. Maa ngi sant bu baax nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko ci kóolite bi nga xam ne joxoon nañ ma ko ngir ma liggéeyal càmm gi. Di fesal sama reconnaissance ci mbooleem administration territoriale bi ak mbooleem ñi nga xamee si ne ñoo lëkkoo woon ak ministère bi. Di jaajëfal askanu Sénégal bépp ci seen kóolite ak seenuk njàppndal. Maa ngi ndokkale bu baax Mouhamadou Bamba Cissé, di jëwriñ ji yees ji, di jëwriñ ji yor biir réew mi ak kaaraangeeg penc mi, di ko ñaanal nag mu am ci ndam li mucc ayib. Mbégte laa am ci ni ma contribuer ci li nga xam ne mooy suqalikug réew mi ak kaaraange gi. Wóor na ma ni nag li ci kanam mooy dàq, te daañu àndandoo liggéey ngir tabax benn Sénégal bu moom boppam, jub te na. Na mu ko waxe woon depuis 2017 la koy wéy di doxale ba léegi. Sunu gouvernement du romb 25 ministres. Gannaaw ba ñu amalee ay coppite yees ci gouvernement bi, ñetti ministre rek ñoo able, ñu ñaanal leen yoonu jàmm ak salaam, di Ousmane Diagne, di jëwriñ ji yoroon wàllu yoon, Jean Baptiste Tine, di jëwriñ ji yoroon kaaraange biir réew mi, ak Mountaga Diawo, nekkoon fi jëwriñ ñi ndaamaar yi ak njëf lekk. Abass Fall ma ca topp nag dafa démissionné, ndax léegi mooy farab bu Ndakaaru. Kon ñeenti ministre yi rek ñoo bokkatul ci gouvernement bi. Ñu bëri nag niñ koy leerale day mel ni ñeenti ministre yu bees ñoo ñëw bokk ci gouvernement bi. Déedéet, ñett kese lañ. Dinaa ko leeral. Gannaaw ba ñu toftalee ci kaw njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko, Yacine Fall moo ca topp. Léegi nag moom moo nekk jëwriñu yoon, wuutu fa Ousmane Diagne. Maître Bamba Cissé léegi mooy jëwriñu biir réew mi ak kaaraangeeg penc mi, wuutu fa Jean Baptiste Tine. Docteur Abdourahmane Diouf mooy jëwriñu kéew mi. Daouda Ngom di jëwriñu njàng mu kawe mi, maanaam enseignement supérieur. Docteur Abdourahmane Diouf di jëwriñu kéew mi. Kon ñoom ñaar dañoo wuutante seenu toogu. Amadou Ba bu Pastef nekk jëwriñu mbatiin mi, ndaamaar gi ak pasin gi, maanaam culture, tourisme ak artisanat. Kon moom moo wuutu Mountaga Diaw, waaye tur wi nag moo soppeeku, maanaam dafa am luñ ci yokkaat lu ci mel ni culture di mbatiit, parce que madame Khady Diène Gaye moo koy roon. Même bu fekkee madame Khady Diène Gaye mi ngi wéy di nekk ministre ba léegi. Maanaam jëwriñ yu ci bëri dañoo soppi seen tur léegi, ñu ci mel ni Fatou Diouf ki yor napp gi. Ministre yu ci bëri nan leen doon woowee léegi dañ ko soppi. Am na ñoo xam ne am na luñ ca wàññi, am na ñoo xam ne itam am na lu yees luñ ca indi. Kii di Cheikh Niang léegi moo nekk jëwriñ ji yor jokkalante goog Afrique ak bitim réew, wuutu fa Yacine Fall. Déthié Fall nekk ministre des infrastructures, maanaam jëwriñ ji yor lépp yi tabax. Foofu itam am nag leeral, parce que Yankhoba Diémé moo boole woon yooyu yëpp, nekkoon ministre des infrastructures, transport terrestre ak aérien. Nga xam ni kon moom dañoo dindi ci moom infrastructure jox ko Déthié Fall, waaye nag léegi moom mooy jëwriñ ji yor yaale kaw ak suuf. Bu dee Marie Rose Faye ci ñu ñëw yees la bokk, waaye moom nag ci secrétaire d'État yi lañ koy limaale. Secrétaire d'État yi nag juróom benn lañ, di six. Kon Marie Rose Faye moom mooy secrétaire d'État auprès du PM, maanaam bëkk néegu Ousmane Sonko, nekk itam chargé de la relation avec les institutions. Kon foofu jël na lenn ca la Abass Fall yoroon, waaye itam nekk porte-parole du gouvernement. Jël na itam lenn ca la Moustapha Ndiek Sarré yoroon. Olivier Boucar itam jël na lenn ca la Abass Fall yoroon. Maanaam affaire yi léegi moo xaw a am ay sew-sew, parce que tur yi dafa changé trop. Bu fekkee dese ngeen a ndànd rek, wax leen na ko ci commentaire yi, comme ça ma revenir ci ay.